Bismillah, barke borom Touba. Tey maa ngi nii ci Taqdisul Asxaas bu docteur Ahmed Lo. Damay indi ay sos yoo xam ne nii da koo sosal suñ sëriñ si sufiyanke yi, daal di indi waxi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ak waxi Sëriñ Touba ñu weddi ko. Maanaam docteur Lo mooy sos, suñ sëriñ si di weddi. Maa ngi ci volume 2 bi ci Taqdisul Asxaas. Boo demee page 313 ci tawsiyaat yi, nee na amidati suufiyatu, sufiyanke yi jug nañ munzu waxtin mu bakkirin, ci waxtu wu teel, ilaa tadwiini muxtaqadaatiha, ci di bind seeni pas-pas, wa manaahijiha, ak seeni yoon, fii tarbiyatil muridina, ci tarbiya yar murid yi, ala taqdisil ashxaasi, ci di sellal jëmm yi, ay nit, ay gaa, maanaam di leen aj place yu kawe, wa ibadatihim, ak di leen jaamu, dawaawiini, ci ay diiwaan, ay téere yu mag, ay kàggu daxmatin yu nganda nganda ngand. Léegi lii mu wax ne sëriñ yi sufiyanke yi dañoo bind ci seeni téere loo xam ne nii day yar murid bi ci mu leen di teg place yu kawe ak di leen jaamu, ndax loolu la sëriñ si def? Maa ngi nii ci Jawaahirul Maani. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bi muy firi yawma yukshafu an saaqin, nee na kaana kullu aabidin li gayrillaahi, képp koo xam ne nii nekk nga di jaamu leneen lu dul Yàlla, minal awsaani, ci ay xërëm, wa tawaaxiiti, ak taaxuut, mooy lépp lu ñuy jaamu rek te du Yàlla, yazunnu, kooko de day njort ne annahu naajin bi amalihi, moom day dina mucc ci jëf yooyu mu doon jëf, te jëf yooyu mu doon jëf kat lu bon la, di jaamu xërëm, di jaamu keneen ko dul Yàlla. Raajinil fawza bi buluuxi amalihi, ma ngay yaakaar texe ci jot ay mébétam la muy mébét. Fan kashafa lahumul amru, bu ko defee mbir mi nag daal di wuññeeku, pënd ba wuri mu leer, minallaahi, ca Yàlla, bi xawlihi lahum, Yàlla da leen wax ne man kaana yaabudu shay'an fal yattabi'u, képp ku doon jaamu dara demal nga topp ko. Fa iza tabaa al abiduna ma abaduhu, ña doon jaamu xërëm nag bu ñu demee topp loolee ñu doon jaamu tam wuuteeg Yàlla, xudifa bihim maa mahbudaatihim fi naari, ñu daal leen sànni ci biir safara ñoog lañ doon jaamu. Ku doon jaamu nit, yaa nit ka la ñuy sànni ca safara. Ku doon jaamu xeer wala ngay jaamu leneen, yéen moom yéen ngay ànd dugg biir safara. Fa lidalika huwa al kashfu an saaxin, nee na kat loolu mooy kashfu an saaxin de, mooy wuññi nañ yeel ba, maanaam pënd ba wëri na. Bokkut ak ni ko waxaa bi sii firee de naan Yàlla daa amub yeel. Cheikh nee na ku fi doon jaamu keneen ku dul Yàlla, yowmal xiyaam Yàlla danaa la àndal ak moom dem safara. Léegi nan lay digalee kon nit mu jaamu ko wala muy bind feneen? Lii la docteur sos. Kon première weddi, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif weddi na. Deuxième weddi, ñu dem ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci xasiida axiru zaman, mu ne laa tushriku billahi, bu leen bokkaale Yàlla. Xam nga bokkaale Yàlla mooy jaamu keneen ku du Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na bu leen ko def. Yaa ixwaani, yéen samay mbokk, lu tax? Li annahu, ngir naka moom bokkaale, yahdi ila niiraani, da lay yóbbu safara. Ay docteur lee yaay wax di sos, sëriñ si di weddi moom ne bu kenn jaamu keneen ku dul Yàlla. Nga ñëwaat ci majmoo bii nga xam ne Sëñ Abdou Lahad ko dajale. Sëñ Tuubaa bi muy firi wax ji, waxaala cheikhu, sëriñ bi nee na ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, fi tafsiri qawlihi, ci bi muy tafsir di firi waxi suñ boroom ji taala mu kawe mi, wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa, bu la Yàlla tegee lor, amut kenn ku ko mën a wuññi, amut kenn ku ko mën a dindi ku dul moom Yàlla. Ay sëñ bi nee na lim ci namm, wala yaxmil ka, bu mu la yen, bu mu la yóbbee, xawfu maxlooxin, ragal mbindeef, ala fi'lil maxsiyati, ci jëf ak mooy Yàlla. Ragal mbindeef bu mu tax mukk nga def lu naqari Yàlla ak mooy Yàlla. Nee na wax jooju loolu lay tekki. Li annahu, ngir naka lay mbir, wa in atal iqaabu, bu mbugal dikkee, mbugalum Yàlla bu agsee, wala iyaazu billahi, Yàlla nañ ci Yàlla musal, taxaalaa mu kawe mi moom Yàlla, laa yaxoolu baynaka wa baynahu, amul ku mën a dox sa digganteeg moom. Nee na ragal mbindeef bu mu tax mukk nga mooy Yàlla, ndax su mbugalum Yàlla dikkee, amul kenn ku mën a dox sa digganteeg mbugalum Yàlla moomu. Wa in yuridka bi xayrin, su la nammalee aw yiw moom Yàlla, su bëggee ci yow aw yiw, ay xéewal, falaa raadda li fadlihi, amul kenn ku mën a delloo ay ngëneelam, amul kenn ku la ko mën a xañ. Moo tax Sëñ Tuubaa ne wala yaxmil ko, loolu li muy tekki mooy bu mu la yen, bu mu la yóbbee mukk xaw fu maxlooxin, ragal mbindeef, ala tarki taati, ci bàyyi topp Yàlla. Ragal mbindeef bu mu tax mukk nga bàyyi topp Yàlla. Li annahu, ngir naka lay mbir, wa in ata fadlullahi, bu ngëneelul Yàlla dikkee, laa yamna'u, du tere, minhu, ci moom, maanihun, aji tere. Su la Yàlla joxee ay xéewal, bëgg la koo jox, amut kenn ku ci man dara. Moo tax ragal mbindeef bu mu tax nga bàyyi topp Yàlla, ragal mbindeef bu mu tax nga moy Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na ngir su mbugalum Yàlla dikkee, kenn mënu ci dara.
Su xéewali Yàlla dikkee tamit, kenn mënu la koo xañ. Ah, docteur lee nee sëriñ si dañoo bind ci seeni diiwaan luy tax ñu leen di sellal, di leen aj place yu kawe ak di leen jaamu. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nee na ku jaamu keneen ku dul Yàlla, safara nga jëm yàgg loola. Sëñ Tuubaa nee na ku bokkaale Yàlla, safara nga jëm, te kenn munta dox sa digganteeg mbugalum Yàlla, kenn munta dox sa digganteeg xéewali Yàlla su la ko Yàlla bëggee jox. Yéen waa àdduna yéenay àtte. Docteur lee lii la sos, suñ sëriñ si lii lañ weddi. Jërëjëfe borom Tuubaa.